Sama gars yi, Django, le frère de Madjiguène, dafa mel ni am na ñoo xam ne si nag xam nañ ko si li nga xam ne mooy vidéo bi ma dugaloon démb, doon leen laaj doomu Mansour bi nga xam ni si nii doom bu góor la te nekk magum jëmm, kan la war a doon. Mel na ni gis naa ci commentaire yi ñu ko indi ñu bëri, muy ki nga xam ne kon nag moom moo di Django. Mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la, sama gars yi, day na waar trop. Django le frère de ki nga xam ne moom moo di Madjiguène, loolu dina yéeme trop. Mu nekk loo xam ne si nii ki nga xam ne moom moo di Mansour yàgg na ko bëgg, mais nag am na lu des, am na lu des. Li fin wu série bi, xam nga mën nañu wax ne série bi ñu ngi ci fin, parce que épisode 50 bu dawee, am nañ yaakaar ne bu 51, 52 dawaatee, li nga xam ne moom moo di série bi dafay fin. Léegi nag dafa am yeneen cas yu nekk ci biir série bi, lu ci mel ni ay dee yu takkarnaas. Dee yi nag mën nañ cee tàmbalee, mën nañ cee lim ay commencement tour. Boo defee ngeen bindal ñu ci commentaire yi dee yooyu ñan ak ñan la, parce que am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu dee. Bu ci njëkk, ki ci njëkk, ki maanaam ki ci njëkk mi ngi tàmbalee Y, deuxième bi mi ngi tàmbalee Y tamit, troisième bi mi ngi tàmbalee D. Voilà, bu ko defee ngeen commentaire ñu ñan ngeen yaakaar ne ñoom ñooy dee ci saison 1 bii nii balaa muy jeex, wala kon ñan ngeen yaakaar ne ñoom lañ foog ni dinañ dee ci saison 1 bi balaa muy jeex.